Ak ziyaara bi ki fi nekk la Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Muntaxa, di ñaan sun boroom mu yàggal ko fi te wéral ko. Bu ñu ziyaaree Sëriñ Muntaxa, nuyu Sëriñ Muntaxa, mel na ne nuyu nañu, ziyaare nañu mboolem kilifa yi yoonu murid wépp, nuyu nañu, ziyaare nañu mboolem taalibe yi yoonu murid wépp. Gannaaw bu loolu jàllee nag, xam naa sax du am solo lool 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 may dugg ci leer di leeral ak di wax kii wax ku mu, ndax am na lu arab yi wax ne la tanzur ila man qaal lakin unzur ila ma qaal. Waaw, bul xool ki wax waaye xoolal la mu wax. Waaw, kon daanaka dugg ci ay détails, ay maay diw, diw ma jur, nangam ak nangam, yooyu daanaka matu ko. Waaye nun daal buñ doon taarif nag di xamle suñu bopp, li gën a neex ci bu ñuy taarif suñu bopp wala bu ñuy maanaam bu ñuy keneen doon taarifal, lañu ca gën a tàmm te mu gënal ñu gën a neex ci ñun mooy mu wax ak ne taalibeb Sëriñ Tuubaa bu bëgg Sëriñ Tuubaa di Mouhamadou Hawa Balla Mbacké moo yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci fii nga xam ne fi la jamono ji toll. Ndax li may faral sax di mutaabaxa, di topp ak di siifar internet bi ak yi ci xew ci jamono ji daanaka bariwul. Waaye dafa mel ne Yàlla dafa dogal rek tey ma taal sama téléphone déglu ci ay waxtaan ak ay audio yoo xam ne daal mu mel ne kii di Maam Thierno di borom daaru di doomi Sëñ Usmaan nekkoon na di ko séq ak ku ñuy wax sëñ Bada Fall. Waaw, ci moom na mu waxee doomi sëñ Cheikh Fall Mbawar la. Mu mel ne am nañu ay wax yu am ci seen diggante. Bi ma ko dégloo, yëf yi yéem ma lool ci wax ja na mu tëdde. Loolu tax na li Alxuraan di wax ne fatabayyanu, ma am ñu ma ca dégganteel ci ay bokk, ñu am ñu luñ ma leeral. Gannaaw bit ñu yónnee ma ay vidéo yoo xam ne sëñ Maam Thierno moo ko doon wax, waxtaan mu doon def ba waral coow li nga xam ne moo am ci digganteem ak sëñ Bada moomu wala ci digganteem ak kër Cheikh Ibra gi. Ndax dafa mel ne ñu bare bari ñi ngi ci def ay leeral, di ci def ay audio ak di ko attaqué. Léegi nag bi ma dégloo waxtaanu sëñ Maam Thierno woowu mu doon leeral ci mbiri Cheikh Ibra, ma déglu ko ci ak dal, dégluwaat ko, dégluwaat it waxi Maam Thierno ji ci maanaam wax ji mu doon wax ak sëñ boobu Fall, sëñ bi Fall it ma dégluwaat waxam ji ak yeneen wax yoo xam ne nii mel na ni mi ngi tàmbaliwaat di jug ci ñi sant Fall di ko jëmale ci Maam Thierno. Bi ma boolee wax yooyu yëpp nag, ma def ci benn taxlil, maanaam benn analyse boo xam ne nii moo waral sama kàddu yii pour laabirante, ndax yëkkati moo ko ngir wane sañ-sañ, ndax man comme ni ma ko waxee ci njëlbéen gi rek damay taalibe Sëriñ Tuubaa bu xeebu. Kon yëkkati moo ko ngir wane sañ-sañ, ndax man awma sañ-sañ ci kenn. Jàpp naa ne taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci man sax ne ci man la ñu jébbalu sax, damay jàpp ne maa ngi ñoom ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu. Kon Sëriñ Tuubaa rek moo dib sëriñ, ñi ci des ñëpp ay taalibe lañu. Kon ñun ñëpp ay bokk taalibe lañu. Su ko defee nag, ginnaaw mbir mi noonu la tëddee, dafa am lu ma ci seetlu, mooy dafa mel ne Maam Thierno moom daf doon leeral ak di wax ci Cheikh Ibra may koo xam ne nii Yàlla may na ko ko, ak sañ-sañ boo xam ne nii Yàlla jox na ko ko, ba tax li nga xam ne moom la ñu gis nii ci zahir mooy ñàkk julli wala yu mel noonu, ñu wax ne moom daana ko def wala ak njabootum daanañ ko def te ci moom lañ ko royee wala boog ci moom la ñu jote ndigalul def ko. Moom dafa mel ne loolu yi La jël di ko di ca leeral, di ca wax, di expliquer, di wane ne sañ-sañ de su ko dond. Kon yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne moom Maam Thierno dugg na ca, wax na ca. Sëñ Bay Fall it ñëw na moom it dugg ci détails yooyu, xamal ko ne ko loolu waroo ca woon a dugg, waroo ca woon a wax, sa yoon nekku ca. Moom daal nu mu ko soobee moom rek, waaw, ci kamtulaay ba muy wax ak moom waxee na ko Maam Thierno. Bu ko defee nag, man li ma ci déggee ci ñaari wet yëpp ak li ma ca tënke rek moom lay andi fii pour bëgg ku bëgg a jariñu man cee jariñu. Waaye amut ku Yàlla sàkk wala ku Yàlla bind koo xam ne nii Mouhamadou Awa Balla mii dana la bàyyi xel ci di la ragal wala nga di ko tax a deltu gannaaw ci ay waxam. Ndax nit ki bu la leeree nañu ne la ngay wax yow gëm nga ko te la ngay wax wér na te tooñoo kenn, loolu jàpp naa ne lu ñuy ragal wala lu ñuy deltu gannaaw wala lu ñuy bàyyi xel matu ko. Kon wax ji may wax nii awuma ci lu ma ciy ragal, awuma ci lu ma ciy deltu gannaaw, awuma ci lu ma ciy bàyyi xel, ndax xam naa bu wér ne li may wax wér na, tey dal fu wér wér laa ko teg. Waaw, loolu nag mooy lan? Mooy Cheikh Ibra Fall dama seetlu ci damay njëkke sax ci Maam Thierno, ndax comme moom moo njëkk a wax ba tax ay wax juddoo ca, ba tax man it may def sama analyse di andi laabiré bi nga xam ne moom lay laabiré, moom lay laabiré nii sama mbokk taalibe yi. Kon ko ka nga xam ne moo njëkk a indi wax ja, waaw, foofee laay njëkk a tàmbalee wax la ma ca gis. Ku xam Maam Thierno, man de wax dëgg Yàlla xam naa ko ca bu yàgg, sama mbokk la, jaxasoo wuñu nag, waaw, waaye xam naa ne nit ku baax la, boroom xol bu set la, te it ku laabir la. Xam naa ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, xam naa ne ku bëgg ak taalibe la, xam naa ne ku bëgg lu baax la, wax dëgg Yàlla. Ba tax na man gëw ma ne dana yëkkati ay kàddu ngir bëgg a suufeel wala saboote wala manqué war ma Cheikh Ibra Fall. Li ma gëm mooy moom borom daaru moom ñemewut loolu, ñemewu koo def. Waaw, bu yëkkatee ay kàddu ba di ko jëmale Cheikh Ibra, li ma gëm mooy ñemewut a attaqué Cheikh Ibra, ñemewut a saboté Cheikh Ibra, ñemewut a wax ci Cheikh Ibra loo xam ne ni wax ju junu la. Loolu du ko def ngir aw fit, du ko def ngir ñàkk gum ñàkk gëm Cheikh Ibra wala yu mel noonu. Maanaam xam gi ma xam ci moom ak sell ak bu baax, ak xam gi ma xam ci moom yu baax yi ma xam ci moom, moo tax ma wax li ma wax nii. Waaw, xam naa ne moom ñemewut a attaqué Cheikh Ibra, ndax xam na kan mooy Cheikh Ibra Fall ci zaahir ak ci baatin. Waaw, moo ba tax na xam naa bu wéroon ne ñemewu ko attaqué. Waaye nag nit ki mën naa am xalaatam, toog ci saalam di expliquer, di leeral. Su ko defee nag ay déggin day bari, ku ne ak na ngay déggee. Loolu moom wax dëgg Yàlla mooy ni ma analyser wax ji. Moom toog na cib saalam di waxtaan ak ay taalibeem yoo xam ne moom moo leen yilif. Waaw, indi exemple ci Cheikh Ibra, dugg ci ay détails di ca leeral. Waaye man gëm naa ne bu fekkoon ne moom wax na ci Cheikh Ibra wax ji juunu, ñoom ñooñu toogoon ak ñoom ñooñu nga xam ne ñoo toogoon ak moom, ñoom ñoo ko njëkk a weddi. Ndax Cheikh Ibra Fall niñ ko bëgg a jëlee ak niñ ko bëgg a jàppee, bëgg koo def comme ak kër. Waaw, boo waxee ne Cheikh Ibra rek, Baye Fall yi jógee fee ne lu tax, lan moo tax ngay wax ci Cheikh Ibra nanga ma, man gëwma loolu. Man dama gëm ne Cheikh Ibra magum Sëñ Touba la woon moo xam ne nii jëfal na Sëriñ Touba loo xam ne nii Lu ñëpp teg bët la, comme ni nga xamee ne nii noonu la ko Cheikh Massamba Diop jëfele Sëriñ Touba, Cheikh Ibra Sarr jëfele ko Sëriñ Touba, Borom Daaru jëfele ko Sëriñ Touba. Kenn ku ci nekk ci ñooñu nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak sëriñ bi, liggéeyal Sëriñ Touba, jëfal Sëriñ Touba, ba taxan na koo xamee ne ni yow sag taalibe, sag murid dëggu na, dangaa war a jël ñooñee def leen ay namasik, maanaam def leen ay exemple, def leen ay royteef. Waaw, teg leen fi sa fi nga xam ne mooy ci sa kanam, di leen roy, di xool ci seenu doxin. Waaw, comme ni nga xamee ne rek ci misaal, benn murid du nangu kenn gën koo bëgg Sëriñ Tuubaa. Man fi ne en tant que Sëriñ Modou Mbacké di taalibe Sëriñ Tuubaa, du ma nangu kenn ku ma gën a bëgg Cheikh Ibra, ndax la tax may bëgg Cheikh Ibra mooy Cheikh Ibra muritub Sëriñ Tuubaa la, Cheikh Ibra seexub Sëriñ Tuubaa la, Cheikh Ibra ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, liggéey la Sëriñ Tuubaa. Comme ni nga xam ne sama maam di borom daaru wala sama maam Cheikh Saliou noonu la bëggee Sëriñ Tuubaa, noonu la doon liggéey la Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu laa jàpp ne Cheikh Ibra wala muy Sëriñ Massamba Diop Samb wala muy keneen wala ku mën a doon ci magi Sëriñ Tuubaa yi, ah foofii la nekk. Kon dañ leen a war a jël def leen ay namasik, def leen ay royteef. Waaw, waruñoo nangu kenn ku ñu ciy ëppale. Waaw, ni nga xamee ne nii yow doo nangu kenn ku lay ëppale ci Sëriñ Tuubaa, noonu yi laay jàpp ne du ma nangu ne kenn dana ma ëppale ci Cheikh Ibra ci wàllu pas-pas laa bëgg a wax, waaye waxuma ci wàllu ndonn. Waaye maanaam man du ma xëccoog benn kenn ku bokk Cheikh Ibra aw sant. Waaw, du ma wax ne Mbakke Mbakke gën Faal wala Faal a gën Mbakke, loolu moom mbirum Yàlla la. Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye kenn ku ci nekk am nga njaboot yoo xam ne ñoo lay dond. Waaw, nit ki bu fi bàyyi ko bàyyi fii kër, am na ñoo xam ne ñoo koy dond. Sëñ Tuubaa li muy baax baax ba mu fi bàyyi ko, ñi mu fi bàyyi di ay doomam ñoom ñoo ko dond. Kon waxewuma ci mbiri dond, mais ci wàllu pas-pas, ndax si Cheikh Ibra ba muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci pas-pas la fa ñëwee. Ku xool téere Sëriñ Basiiru bii bi Minanul Baaxil Xadiim, gis nga li Sëriñ Basiiru wax ne ñu ngi ko nettali fii ne xakkaa alayya muriduhu alkabir alcheikhu Ibrahima Fall wa huwa min fursaani niya tilwa cheikhihi. Waaw, gis nga wax ji ni mu rëyee ne Cheikh Ibra Fall muridu Sëñ Tuubaa bu mag ba, nga xam ne borom yéene ju rëy ja, waaw, borom yéene ju rëy ja ca Sëriñ Tuubaa moo ma nettali ne ma qaala lii inna awwala ma aaqadtu alayhi cheikha radiyallahu anhu min al ahdi wal bay'ati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti illa talabu cheikhin muusilin. Li ma njëkk a jaayante wala li ma njëkk a xasante ak sëriñ bi, waaw, maanaam bi may wéyal sama kóola rek jaayante ak Sëriñ Tuubaa, li ma njëkk a fasante ak moom ci jaayante gi mooy dama ne ko dara génnewu ma sama kër de lu dul wut ab sëriñ boo xam ne daf may mën a àggale ci Yàlla, nga xam ne ajidu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatil xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq. Waaw, nga xam ne damay daj ci xaalam leer gu dëgg, nga xam ne mboolem luy lëndëm lëndëm mi def yi day puusu ci leer googu. Mooy bu leer gu dëgg ga xasee ñëw, mboolem lëndëm day daal di àndu fële. Bu ko defee nag màndarga yi dëgg day daal di feeñ ci biir leer googu. Mu continué moom Seex Ibra di wax Sëriñ Tuubaa ne ko law lam ajid ahadan mimman haasihi sifatuhu illa qabrahu la ballaxani sidqu niyati fiihi amalini. Waaw, la ballaxani sidqu niyati fiihi amali. Waaw, bu fekkoon ne awma kenn ci ñi nga xamee ne nii ay sëriñ lañu, nga xam ne li ma wax fii mooy aw melam, comme ni ma ko waxee, nga xam ne daal damay am koo xam ne ci xaalam ci lay daje leeru dëgg. Mu ne bu fekkoon ne léegi gis awma kenn ci sëriñ si koo xam ne nii loolu mooy aw melam, awma ca dara dara lul bàmmeelam, nga xam ne dañ lay wax ne la bàmmeelam rek moo fi nekk. Kon sama yéene ju dëggu dana ma àggale ci sama bëgg-bëgg boobu, mooy dana ma àggale ci maanaam sama mébét la ma bëgg. Wa inni ubayi'uka ala an la ahza min ad-dunya bi sha'rati innama himami allahu wa daarul axira. Waaw, kon nag maa ngi jaayante ak yow Ci ne àddina si soxlawu ma fi dara dara dara, doonte sax wenn kawar la, soxlawu ma ko ci àddina. Sama itte jëpp mooy Yàlla ak àllaxira. Waaw, léegi xam nga lii mooy Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci Minanul Baaxil Xadim, mu nekk ci téere bi. Kon Sëriñ Basiiru def na Cheikh Ibra royteef. Waaw, li ma gis fii ci téere bi, Sëriñ Basiiru du nangu kenn ku ko ëppale ci Cheikh Ibra. Mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi du kenn du nangu ku la ëppale ci Cheikh Ibra. Ni nga xamee ne ni ñoom ñëpp kenn li ma gëm, kenn du nangu ku leen ëppale ci mboolem ñi àndoon Sëriñ Tuubaa te dëggal. Man bii it foofu laa nekk, te jàpp naa ne murid yëpp it foofu la ñu war a nekk. Kon ni ñu bëgg a jëlee mbirum yoon bi ba koo def ay parti ak i kër, fu ñu waxee rek am mbooloo mu génn tàmbali, bu kenn waxati ci lii, bu kenn defati ci lii, nangam ak nangam, loolu man gëwuma ko te nekkuma foofu. Waaw, Cheikh Ibra royteef la, dañoo war di wax ci moom, di def ay exemple ci moom, di tibbe ci moom, di jële ci moom, ndax warees naa jànge ci moom, mais warees naa jàngale ak taalibe ci moom. Waaw, léegi bu fekkee dañ ko bëgg a jël ba ko tëj ne bu kenn wax ci Cheikh Ibra, bu kenn nettali, bu kenn def leen, loolu man ànduma ci. Waaw, maa ngi koy wax te duma ci dal du ko naaw na ko bàyyi fa lépp dëgg, ànduma ci loolu. Bu ko defee nag xañ na ñuum te day am, ndax li nga xamee ne nii moom la am ca sañ-sañ, wala moom la jëfal Yàlla, jëfal ko Sëriñ Tuubaa ba tax mu nekk ci melo woowu, ñii ak njabootam di waa këram nekk ci melo woowu. Loolu yi jàpp naa ne bàyyi leen ci rek moo gën bañ a dugg nag wala di xuus ci ay détails lu tax ñuy def lii nangam ak nangam. Waaw, man boog man foofu laa ne. Waaw, du ma dugg ci jéem a lijjanti ñoom lu tax ñuy doxale nii, lu tax nangam, lu tax nangam, loolu ay détails yooyu du ma ci dugg. Sëñ Saliou kat daana wax ne yaradiku weesuwut fekk ku ñu la yor lu wut nga bëgg ko yar. Kon nag bu ñu demee bay dugg ci Cheikh Ibra, dañ ciy dugg ci roy ci moom, dañ ciy dugg ci jàng ci moom ak jàngalee ci moom. Waaye nag duñ ci dugg ci façon jéem leen a limité, waaw, nii ngeen di def, warul leen a def lii nangam, déedéet, man gisewu ma noonu. Waaw, xañ na moom borom daaru bi ma dégloo ci biir wax ji, da doon am ay détails yu mu doon dugg di leeral, waaw, di wane. Waaye nag xañ na nit nag mën ngaa wax wax ba far wax loo xam ne kenn ku ne ak na nga koy dégg ak na nga koy gisee. Waaye man wax dëgg Yàlla, li ma gëm, comme ni ma ko waxee ci njëlbéen gi rek, li ma gëm bu wér a wér mooy moom Maam Thierno xam na bu wér a wér ne ñeme xalaatut di critiquer wala muy kontor wala muy bañ wala muy wax ci Cheikh Ibra Fall lu ñaaw. Waaw, man gëm naa ne Baye Fall yi gënuñoo gëm Maam Thierno moom Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu mooy li ma gëm. Léegi nag leneen la ci des mooy li ñuy jéem a jàllale ci biir wax ji, ndax dégg naa ci biir wax ji moom sëñ boobu Fall, sëñ Bada Fall moomu, muy jéem a dugg ci ay détails. Naa ko jumaa ji buñ ko doon jaay 5 dërëm, yow nangam ak nangam, doo yàgg ba yilif ñu. Xam nga dafa am loo xam ne nii dafa mëtut di dugg, ndax man li ma gëm mooy moom sëñ Bada moomu, ndax xam naa baayam di sëñ Cheikh Fall Mbawar, ku jàmbaare la, ku pësteefu la, xam naa ay bokkam it di am di Fall, samay doomi ndey ña nga foofee di doomi soxna Njaxat moom sëñ Lahat, ñu baax lañu te jàmbaare te pësteefu. Li ma xam ba xam ko mooy am na ci loo xamee ne nii jërut nag di ci àgg, ndax jàpp naa ne loolu amut sens di ko dugal ci biir wax ji. Ay buñ doon jaay jumaa ji nangam, ay yow doo ñu yilif ak ay nangam ak nangam, loolu amut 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 benn njariñ, benn njariñ amu ko, ndax loolu li muy yàq moo ëpp li muy defar. Baay Faal day lañ ko xamee mooy woroma ak fonkeel ak màggel lépp lu bokk ci Bàmba ak lépp lu taq ci Bàmba ak noo ca mën a taqee. Moom Maam Cerno moomu wax naa ko Li sant Mbàkke boo demoon ba mag ci yow kese nga des fi te ki fi nekk sëñ Tuubaa doon jigéen nit nangam, ah loolu jàpp naa ne waroo ko wax maam Thierno moom, ndax maam Thierno day wax dëgg yàlla borom Daaru Muxti day mooy maamam, te borom Daaru Muxti day mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Waaw, borom Daaru Muxti day rakki Sëriñ Tuubaa la. Xam naa ne loolu moo wax ne sëñ Modou Saxa ba ci sëñ Murtala ñooñu yilif. Waaw, bu ko neexee mu wax loolu. Waaw, bu ko neexee mu wax loolu. Waaye sëñ Tuubaa day am nay doom, waaye am nay bokk nag. Waaw, am nay rakk. Te borom Daaru Muxti moomee rakkama ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Loolu it nañ koy xam. Murid gi nag dafa demee noo xam ne ni li waaye wax dañ fay nekk di indi ay wax naan ay taalibeeg nangam ak nangam, yooyu nañ ko teg ci suuf. Taalibe gi dafa am lu ko jiitu, bokk gi moo ko jiitu. Bokk gi la yàlla def ba noppi, taalibe gi doo ko ñëw. Waaw, kon sëñ Touba ba mu doonee sëñ Touba, sëñ Mor Anta Sali jur ko, mu am may yàlla ga, am cërub yàlla bi, am lépp, dafa am fu ko yàlla boole. Foofee ko yàlla boole, ñooñu ko yàlla boole dañ ko nangul, te kenn jiitu ci nag borom Daaru Muxti moomee. Sëriñ Touba wax ci moom wax ju ne, waaw, dafa am yoo xam ne sax jërul ma ci dugg ci détaillé, waaye moom daal am na ci loo xam ne man du ma ci àgg, jërul ma cay àgg. Waaw, jërul ma cay àgg, ndax bu yàggee ab xuloo lay doon te loolu daanaka amul solo. Waaye li am solo ba am solo daal, détaillé yi mel ne da ngay jéem a xàjjale sëñ Touba ak i bokkam, moom sëñ boobu Fall ci détail yooyu la bëgg dugg, te nag loolu jàpp naa ne mën naa ñàkk. Waaw, moom daal mën naa yem ci doon Baye Fall Sëriñ Touba, sant Fall di sëtub Cheikh Ibra Fall, su ko defee màggal Sëriñ Touba ak lépp lu bokk ci Sëriñ Touba, bañ caa wut na xaj ak seen aw dallu sëñ bi sax. Jàpp naa ne bu ñu ko gisee dañ koy fonk di ko wormaal, sàkkantuma nag mbokkam moo xamee ne nii dafa jaay bokk ko jënd ko ak taalibe, ndax sëñ Touba kat amul lu dul nag ak taalibe. Yooyu mu ne fii bëgg dugg ci ay ràññeetle, ay doom yeeg ay nangam ak nangam, yooyu waxi caaxaan dong la. Ndax sëñ Touba bam woowee sëñ ma Roqee Buso, woo sëñ Fallu, woo sëñ Masamba, boobu la wax ci leeroon, du ma bàyyi kenn, te loolu sëñ Fallu moo ko nettali, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn, li fi nekk mooy ak taalibe. Te jàpp naa ne nag loolu mooy li wér. Waaw, ndax bu fekkoon ne ak bokk rek, bokk ci sëñ Touba rek wala bokk ak sëñ Touba rek moo fi taxaam, kon jàpp naa ne am na bokki sëñ Touba yoo xam ne nii la ñuy am, Cheikh Ibra du ko am. Te Cheikh Ibra am na loo xam ne nii am na bokki sëñ Touba yu ko amul. Cheikh Ibra am na loo xam ne am na doomi sëñ Touba yu ko amul. Dañoo xam ne dëgg, man aw ma lu may ragal, ndax damaa sant yàlla nag ci sama weddi yëpp. Man fépp fu ma neex mën naa faa waxee, ndax mi ngi wax naa li ko tàmbalee ci sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Mourtala, waxuma ngir kañu, waaye su ma neexee ma dugg foofee. Li muy wax ci borom daal, su ma neexee ma dugg foofee, kon nu ma neex mën naa ko waxee, waaye su may waxet dëgg dong nag laay wax. Yoon wi moom li fi tax a jariñu du ak bokk ci sëriñ bi, du ak bokk ak sëriñ bi. Waaw, bu fekkoon ne loolu moo fi tax ëppale, kon ma xam ne kon bokki sëñ Tuubaa yi ak ñi bokk ci sëñ Tuubaa lañ ciy am, Cheikh Ibra Fall du ko am, sëñ Massamba Diop du ko am, keneen du ko am. Waaye jàpp naa ne sax ñooñu la ñu am sax fi ne bokki sëñ Tuubaa yi amuñu ko, ñu bokk ci sëñ Tuubaa amuñu ko. Kon sëñ Tuubaa ak taalibe moom la andi woon. Loolu yi ba mu ko waxee sëñ Fall, wax sëñ Massamba ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, gis ngeen la sëñ Fall bind: bi'tu bu nu wuti bil irada lakum li kay ahza bi xarqal aada. Jaay naa sama ndoomeel jënd ko ak taalibe. Kon loolu mooy li am solo. Yii ñu ne fii bëgg koo ràbb di ko andi di ko teg amut solo. Wala tastawi alxasanatu wala sayiatu idfa billati hiya ahsan, loolu mooy li ci nekk. Moom sëñ Bara Fall moom wala mboolem Baay Fall yooyu tontu, su fekkee dañoo dégg ci kàddu maam Thierno yoo xam ne nii ñoom nañ ko dégg laa wax de, ñoom nañ ko dégg mooy saboté Cheikh Ibra, te loolu man gaw ma ko, wérul. Waaw, su fekkee ñoom noonu lañ ko déggee, jàpp naa ne ñoom bu ñu tontu waroon nañoo mën a tontu beneen tontu wa am diplomatie boo xam ne nii du andi ak féewaloo wala jaxase. Waaw, jàpp naa ne loolu moo gën. Waaw, wala sax nga jéggale noonu moo gën. Waaw, waaye nag di wax wax joo xam ne yow moom sax da nga koy jéggi bay jàll bay wax loo xam ne nii fitna mën na caa juddoo, wala loo xam ne nii day andi ak féewaloo di xàjjaloo naan ay yow doo moom Tuubaa ak doo nangam, yooyu amul sens. Waaw, doo moom Tuubaa mooy la Waaw, léegi nag maam Thierno bu maanaam moom bu moomu tuumaal moom, maanaam lan la koy wàññi, lan la koy wàññi, lan la koy wàññi? Kenn ku ci nekk soo toogee sa kër, sëñ Tuubaa defal na la loo xam ne nii li sëñ Mourou Muxtaar doon wax rek mooy li ci nekk. La nekk kër sëñ Ngagne Jenn moo nekk kër sëñ Muntaxa, moo nekk Daaru Muxti, moo nekk ca Baye Faale, moo nekk fépp. Waaw, mbir mi moom benn la. Damay waxtaan ak sama benn xarit, benn sëtu sëñ Baara, ma dem ci màggalu guy mi ñuy waxtaan. Ma ne ko man dama yéemu ndax fi ne li ma fi fekk nii taalibe yi groupe noonu di seere, bu dee ma bu dee bu dee bu dee bu ma demoon Daaru Muxti wala ma dem ci màggal, loolu rek laa fay gis. Daa mel affaire bi daal benn la, seen wax yi benn la, yow it ni ngay def tàllal sa loxo ñu lay jox addiya rek benn la. Day sama sang ma di ko tooñ, loolu laa jaaxle. Mu ne ma nag loolu xam nga lu ko waral la? Ma ne ko waaw. Mu ne ma maanaa ki nga xam ne nii moo sosoon mooy kenn, muy sëñ Tuubaa, loolu moo waral lépp di benn. Waaw, xam nga loolu mooy li wér. Kon pour bañ a guddal rek, li am solo daal ba am solo mooy ñuy xalaat te ànd ko dal di xool ni ñuy waxee, ndax am na ay wax yoo xam ne ni kat buñ ko bàyyut mën nay indi fitna, mën nay indi ay jafe-jafe ci ñaari côté yëpp nag laay wax. Waxewuma ci côté sëñ Ba Fall bàyyi borom daaru, mais ñaari côté yëpp kenn ku ci nekk booy wax war ngay fexe nag bala ngay wax nga di ko segg, di ko xool ba nga xam ne soo ko génnee jàpp naa ne fitna du ci mën a juddoo. Loolu it lu ci am solo la. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.